Vidéo bi du changer dara ci sa àdduna. 90% si vidéo yi ngeen seetaan si YouTube bi pour jàpp ni yéen a ngi si yoon réussir kese la. Mais réussir nekkul da ngeen xool ay vidéo mooy tax ngeen génn si, non non, mais faaw ngeen di jëf pour mën see changer seen àdduna. Dëgg ji mooy defu leen dara ba léegi nii. Mais fekkee ne yow tey pare nga pour changer sa àdduna, naa partager ak yéen secret bu garaaw a garaaw boo xam ne nit ñu bëri def nañ ko ba nekk riche. Te man maa ngi si yoon bi nii nii, te jàpp naa ne yow itam bëgg nga ko def. Secret la boo xam ne sa yaay sax du la xamee waaye nekkul ay da ngay changer sa routine, déedéet. Nekkul ne da ngay dem di déglu ay situation nit ñi réussir wala ngay dem visionner lu ne nga dugg si, déedéet. Ci vidéo bi dinaa leen jox secret boo xam ne changé na dund nit ñu bëree bëri, rawatina nag ñu gën a mën a changer mooy jeune boo xam ne am nga 21 ans, même fekkee nag bu am 25 ans, pare pour def ko, ndax du la diire loo xam ne un an gën ngaa bëri, 6 mois mën nga si génn. Te loolu mooy ngeen nekk nit ku invisible, ngeen dem dugg foo xam ne nit ñi gisatu leen, ngeen mën a jóg beru pour mën a liggéey pour un an après. Danañ xool naka lañ mën a appliquer méthode bii nii ba mën a nekk réussir soke ñëpp, rawatina nag nit ñi nga xam ne gëmuñu leen. Bés njëkk mooy bu fekkee da ngaa bëgg a réussir ci 3 mois yi di ñëw, da ngaa war a dagg sa diggante ak say xarit, warutoo ànd ak ñoom, déedéet. Bul demati baar, bul nekk fi naan da ngay message WhatsApp. Te li ci ëpp solo yi mooy bul wax ak kenn ci say projet. Buñ la laajee, wax leen que ni juste que ni da ngaa occupé rek kese, c'est tout. Ndax boobaa da nga mën a récupérer jour bu nekk li ñu mën a amaat une heure ci sa temps. Te loolu gis nga si boo ko boolee 3 mois mooy nekk 90 heures, 90 heures yoo xam ne da nga kaa jël concentré woo ko ci sa objectif. Booy du ma la fen nag, say xarit dinañ la mere, mën nañ fa nekk di la wax lu nekk, mais gis nga bis boo ko joobee ba def ko 3 mois yi ba wan leen résultat yi nga def, mere gi ñu leen mere woon dañ koy mujjee fan ñee la ko. Te gëmal ma li wax ni bu baax, li ëpp solo ci àdduna ne nekkul nga nekk ni yow yaay seen xarit boo xam ne saa su ne soxlaa la gis sa, déedéet. Mais li ëpp solo mooy nga nekk seen xarit bu nga xam ne yow lañ respecté. Te dagg sa diggante ak say xarit benn la si caabi yi nga xam ne yu ëpp solo la pour nga mën a changer ci sa àdduna ci 3 mois wala 6 mois. Te deuxième itam, bu fekkee da ngaa bëgg a réussir ci sa àdduna, faaw nga am beneen partenaire boo xam ne day mel ni yow, sa copie collé, ñu naan ko am sa waxuma leen gelle, déedéet, beneen boy, beneen mec boo xam ne comme yow la, koo xam ne yi ñaar yéenay bokk ay habitude, koo xam ne yi ñaar yéenay bokk même énergie pour nekk riche. Exemple, nga bëgg a nekk nit koo xam ne da ngaa am oto bu rafet, nga xool beneen waa joo xam ne am na oto bu rafet boobu. Nit koo xam ne nga bëgg a am ay abdo, jàpp am forme, nga xamante koo xam ne yor na beneen abdo, nit ka moo nga bëgg a nekk ku mel ni nga war a àndal. Te da ngaa war a fexe ba trouver nit kooku noonu, après nga def ak moom benn pacte. Te 3 mois yooyu da ngeen war a woowante sa guddi, waxtaan ci seen projet, ci li ngeen xam ne def ngeen ko waaye ak li ngeen xam ne def leen ko, nag ngeen war a réaliser seen projet. Loolu kese nag, c'est tout. Amul leneen loo leen ci waxtaan loo xam ne amul solo, déedéet. Li am solo kese ngeen ci wax, te loolu dina def différence bu garaaw a garaaw. Gis ngeen ñi ngeen gis ñu am doole ñi ñëpp, nekkul ne dañoo am programme bu garaaw garaaw, déedéet, mais parce que dañoo am coach boo xam ne day pare pour joxe lépp, coach boo xam ne chaque jour buñ naree nooyee mu jëlaat leen tegaat leen si yoon bi. Dafa am solo loolu, moo tax faa ngeen wut seen copie collé. Looloo tax gis nga bis boo fexee ba am lii ak sa beneen xarit boo xam ni comme nii la mel, da ngay nekk ni koo xam ne kenn du ko mën a arrêté. Am xarit boo xam ne du la motiver, xarit boo xam ne du la inspiré, xarit boo xam ne du la dimbali, sa waay loolu xarit loolu da lay sonal rek. Yow xarit boo xam ne chaque instant ñu woo la ne la sa waay dafa def benn problème, mi ngi police, wala sa waay dafa am problème ay 1000 francs wala ay 2000 francs, te alors mi ngi jóg, loolu ban genre xarit la mec? Bu fekkee da ngaa bëgg a nekk riche, da ngaa war a bàyyi genre nit koo xam ni jëmale la kanam, ginnaaw lu lay jëmal. Demal nga xool ñi nga xam ne ñoo réussir, bul topp naan da ngay jéem a may loxo ñi nga xam ne génn guñ si. Yow génn goo si, bëgg a may loxo ñi nga xam ne génnuñu si, da ngay desaat si pax mi. Gars ñeneen ñi dañuy jàpp ne buñ moo leen waxee lii rek dañoo war a demaat ñu wut ay yeneen xarit yu bees. Mais li may wax mooy nga bàyyi nit ñi nga xam ne jëriñuñ la dara, nga bàyyi leen. Pas forcément da ngaa war a wutaat xarit, mën nga dund sans ay xarit yooyu noonu, wutal benn par rek, c'est bon. Loolu nekkul ne da ngaa nekk ni koo xam ne imbécile nga wala ni koo xam ne yow sa bopp rek nga tal, déedéet. Loolu lay tax nga nekk ni koo xam ne nga respecté sa temps, respecté sa àdduna. Xaritoo dafa war a nekk loo xam ne ni ku nekk da ci gis propre intérêt, ngeen di dimbalante, ngeen di conseillante, waaye ku nekk li muy def keneen ki di ko def. Mais bu fekkee ne yow ko si yaay def lépp quand même, loolu xaritoo. Parfois da ngeen dégg si TikTok bi ak si YouTube bi ñu leen wax naan leen pour ngeen réussir, fixé leen objectif yi ngeen bëgg a am yëpp. Ñaar nga bëgg a am ci xaalis, ban liggéey nga bëgg a am, sa yaram na nga bëgg mu mel ko, ban personne nga bëgg a nekkal, fan nga bëgg a dëkk, ban famille nga bëgg a am, ban oto nga bëgg a am, ñaata nga bëgg a am sa xaalis, lan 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 lan, lu fa bëri. Li gën nekkul nga am objectif yu dul jeex, mais li gën mooy nga am objectif yu yem mën ko réaliser. Nekkoo robot, nit nga, nit da nga am énergie day jeex. Pour nga mën a atteindre sa objectif, da ngay fixer benn objectif. Waxuma la ñaar, waxuma la ñett, benn, juste benn objectif. Waaye nag waxuma la objectif boo xam ne nga koy jël année bi yëpp. Benn objectif nga jël benn semaine, nga ne semaine bi lii kese laay def, focus ci loolu 100%. Bala ngaa defaat leneen ci semaine boobu noonu, defal loolu ba pare. Li tax ñu bëri réussir ba léegi nii mooy li ñuy wax déedéet.
Da ngeen di jël seen énergie bi yëpp, ngeen def ko ci mbir yu nekk. Fii ngeen def dara, fii ngeen def dara, fii ngeen def dara, da ngeen jeexal te doo leen continuer. Mënoo jël benn 3 mois nga bëgg see nekk ni ko am doole, bëgg see am gel bu rafet, bëgg see jàng beneen làkk, ba pare bëgg see am business boo xam ne la génne 1 million par mois. Loolu lépp mënoo ko def si benn 3 mois alors que yaa ngi soog a commencé. Bu fekkee da ngaa pare pour choisir benn kese ci business yooyu noonu wala benn kese ci décision yooyu noonu, par force da nga koy atteindre. Mais après, bu la neexee mën ngaa fixer yeneen objectif, mais da ngaa war a commencer si benn ba pare. Te lépp loo xam ne bokkut ak mbir moom nga choisir, da ngaa war a tegee à côté. Bu fekkee ni yow amoo mentor ci sa àdduna, xamal li nga def ay erreurs yu bëree bëri. Mentor mooy ki nga xam ne moom moo lay jàngal échec yi nga xam ne moo nekk si métier bi. Nekkul ne forcément rek idée bi ñu lay jox mooy dox, déedéet, mais mën na laa wax fi nga xam ne moo am échec yi, moo am obstacle, fi nga xam ne moo am pax yi pour nga mën a réussir ci sa àdduna. Boo réussir, faa nga am fooy inspiré woo, faa nga am koo xam ne moom moo lay teg ci direction di la wax nii nga war a def ak nii nga warul def. Bu leen nangu di demal seen bopp ak seen propre xel. Lépp loo leen def, dem leen ngeen xool ñi nga xam ne am nañ ci xam-xam bu pare, nuñ ko defee, ngeen copier leen pour mën a jaar foofu réussir. Di ngeen gagner du temps, ba pare itam di ngeen amaat yeneen expérience ak yeneen compétence. Bokk na si mbir yi ëpp solo boo bëggee réussir ci sa àdduna, moo xam ngay développer entreprise, moo xam ak lépp loo bëgg a nekk, bëgg ko gagner si benn diir bu gàtt, mooy ñetti questions yi nga koy poser sa bopp, moo xam chaque lundi lay doon wala chaque jour lay doon. Trois questions kese pour nga nekk ni ko gën a productif que nga nekkoon. Chaque jour ngay gën a amaat énergie pour gën a demaat si kaw. Ñetti question. Benn bi mooy: lan mooy li nga xam ne dox na bu baax a baax ci semaine bi passé ci liggéey bi? Ñaareel bi mooy: lan mooy li nga xam ne moo laa waroon def ci beneen façon boo xam ne mooy gën bi ma ko defee woon? Ñetteel bi mooy: lan mooy nekk sama priorité ci semaine bii di ñëw? Gis nga, bis yoo leen koy def chaque jour, da ngeen xam lan moo doxul ak lan moo dox. Bu boobaa da ngeen xam nag ngeen war a avancer pour mën a jëm si kaw. Da ngeen xam seen faille ak seen problème yëpp. Troisième bi mooy: les losers utilisent leur énergie pour convaincre les gens qu'ils vont réussir, alors que les winners l'utilisent pour réussir. Nit ñu ñàkk ñi dañuy passé seen temps bi yëpp wan nit ñi risque ni ñoom mën nañoo def lii wala mën nañoo def liggéey bi wala mën nañoo def nangam pour convaincre leen. Waaye nit ñu riche ñi dañuy utiliser nit ñu ñàkk ñi pour riche ñoom. Bàyyi leen xel loolu. Moo tax ngeen war a concentrer ci seen bopp, di liggéey ci seen bopp. Bu leen perdre seen temps naan da ngeen wane li nga xam def ngeen ko ak fi ngeen toll ci seen àdduna. Garder loolu pour yow. Par force nit ñi nañ dem ba gis ko, xam ne yow la kan, ndax sa résultat bu yàggee dina wane boppam. Boobaa la nit ñi di sokke ndax duñu comprendre fan nga jaar ba def ko. Gis ngeen habitude yi ndaw yi nii ma fi teg nii xam ne moom ngeen jël décision yi. Yomb la loolu leen di def. Après leen la laaj mooy ngeen ànd ak constance di ko def chaque jour. Après bis boo leen ko defee, seen àdduna di leen changer bu jaaxal leen. Nekkul nag lu garaaw garaaw, nekkul ay magique loo xam ne mooy réussir. Lii kese, étape bii nii, boo leen ko defee rek ci 30 jours, après ngeen def ko bu mat 3 mois yi, di ngeen seetlu changement bu garaaw garaaw ci seen àdduna. Gis nga, si boo leen mënee respecté lii comme ni ma leen ko joxee par ordre, par force, après lépp loo leen tegalaat ak objectif boo leen mën a tegalaat ci seen bopp, di ngeen ko mën a respecté ba atteindre ko ci seen àdduna, je vous le promets. Donc sama gars yi, mi ngi noonu, secret baa ngi noonu. Bu fekkee ne vidéo bi neex na leen, bu leen fàtte ngeen abonné, like vidéo bi. À la prochaine organisation.